Kon mu ngoog, ñu xool nu ñuy préserver xëy yi nga xam ne mi ngi fii déjà, waaye digganteeg ay contractuels, ay prestataires yoo xam ne dañuy arrêté seeni ay contrat, ñeneen ñi toog te fayeekuñu boobaak léegi. Thierno, muy góom boo xam ne mi ngi commencé, parce que bu ñu déggee yenn yi moom da ngay xaw a jaaxle.
Waaw, jërëjëf Pierre, Simon Pierre. Xam nga li moom kii bu yàgg la. Souvent ci ëtt bi bu ñu fi toogee rek, li ñuy wax mooy loo xam ne ni ay mbébét la yoo xam ne yàgg nañ ko wax. Kon souvent dafay mel ni ñun du ñu am tànku kanam, tànku ginnaaw la ñuy am. Da nga koy jël ci l'exemple ci port autonome de Dakar, coow li fa am, ñu ne ab waay ju fa doon liggéey gën créer cabinet, moom la ñu sant mu def fa audit léegi, auditu ressources humaines. Ah, léegi finalement ndeke bu ñu xoolee ba ci biir, dafa mel ni bu ñu stoppé directeur bi Waly Diouf Bodiang, après fichier personnel ba la ñuy xool. Xam nga yu sew yooyu souvent dafa yàgg am ci suñu nguur yi. Après bi ma xoolee ci yeneen cabinet yi ñu tudd, ma gisee cabinet Aziz Dieye. Xam nga lu may fàttali mooy bi Macky Sall di doog a falu atum 2013. Aziz Dieye moomu liggéey bu mel nii la doon def. Maam dañ ko santoon cabinet ñu saytu ni nga xamante ni moo di organisation structure yu bëri ci état bi. Mais après amul njeexital. Parce que ku nekk xam nga ne jamono yi tamit nu ñu yoree yenn structure yu bëri, mode de recrutement yi ak kii doxul après. Parce que dañoo waxoon sax ay contrat de performance, xam nga yaa ngi koy fàttali. Ah, ay contrat de performance di ko lancé avec populisme en grande pompe, mujjul fenn. Mais ñii tamit bi ñu toogee ba tey ci yooyu la ñu nekk. Parce que contrat à durée déterminée ak indéterminé, il faut ñu fàttali ne xam nga luy différence bi souvent organisation bi li mu soxla ci ay nit rek, ni mu ko soxlaa loolu lay jëlee, mais dafay viser performance. C'est-à-dire que li ma bëgg expliquer mooy boo fa jëlee ay ñoo xam ne da nga ne donte dañuy politique APR lañ, nga dugal say nit, waaw, seen nit ñooñu nga fa dugal yow, ñoom ban performance ngay viser boo leen jëlee ba pare, ban performance ngay viser, lan lañ mën a def loo xam ne daal ki nga fa jëlee mënu ko def. Mais amul bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg amut. Et puis prestataire dañ koy abuser. Xam nga li prestataire mooy koo xam ne ce qu'il fait ne rentre pas dans l'activité normale de l'organisation de l'entreprise. Loolu mooy prestataire, mooy loo externalisé. Mi ngi mel ne ñun taskatu xibaar la ñuy def, xam nga, mais soxla nañ ndox, ñu jël benn entreprise prestataire pour mu ñuy jox ndox, parce que ñun production ndox bokk suñu activité normale. Kon boo ko xoolee ba ci biir dafa am problème de rationalisation. Ba pare état dafa am ay kii délégation management public, xaw ma am na yenn corps yu état am yoo xam ne ñoom ñooy saytu yooyu souvent, naka la ñuy recruter, kan la ñu war a recruter, et cetera. Mais yooyu daal nga dul dafa mel ni daal Pierre, pour résumer. Kii dafa am loo xam ne ci kaw la war a jógee, ñu impulsé ko ci kaw. Mais loolu moom moo manqué nii ba tey. Finalement après pilotage à vue la taf yëngal, ku nekk da ngay toog ak say nit, affaire bi doon yaama neex. Mais ñu soor na ñi ñuy dàq tamit ay pères de famille lañ, parce que ñooñu dafa am ñoo xam ne nii ñoom la ñu boot, ñu yaakaar leen véritablement.
Thierno Diop, ayu bés ba li ñu génn ne dégg nañu industriel yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu ferraille ñuy wax jëmale ci ni ñu gisee secteur bi ak désordre biñ ci jàpp ak lu jëm ci njoxem licence bi. Waaye nag liggéeykat yi ci boppam mooy ferraille tontu nañ leen, ndax ne comité de suivi bi nga xam ne moom lañ tegoon validé wul 30 licence, waaye 12 licence la ñu validé, te juróom-ñeenti licence yi nga xam ne ci jamono ji ñu ngi koy lëmba, juróom benn ya ay doomu Sénégal ñoom ñoo ko moom. Kon ferrailleurs yi jàpp ne ci jamono ji dañoo war a mën a fexe luy dooleel industrie bi, waaye bu mu doon lu koy xaajale. Daouda Faye di président regroupement des ferrailleurs yu Sénégal waxtaan ceeg Idrissa Diémé.
Jafe-jafe bi rek mooy li ñu wax nii rek, maanaam ñu amoon ñaari licence, nga xam ne régime bi fi bàyyi bi fi ne moo fi bàyyi woon ñaari licence. Ñaari licence ñu jooy ko ba sonn. Moom bi mu ñëwee ne jub jubal ak jubanti, ñu dem ci moom mu xam ne li ñu wax mooy dëgg, mu defal mu génneel nu 12 licence. Ginnaaw bi nag am na ñoo xam ne suñu biir demaat ci ñoom bëgg seen intérêt bopp ne ah léegi da ngay téye licence yooyu, wàññi licence yooyu, def yóbbu war ko ci ñaar yooyu. Léegi nag ñu bëgg a laaj ba xam moom ndax lu bariwul dañ ko war a wàññi dañ ko war a yokk, parce que it comme ni ko Assane waxee léegi 30 000 tonnes fu muy génn, boo nga def yóbbu fa ñaar licence, ñu sonn nga def ci 12 ñu wàññi la war la ko. Da ngay xool ba xam ñii di wax ak ñi waxoon kan moo am intérêt ci li ñuy wax, parce que li ñuy wax nii mooy intérêt Sénégal yëpp. Am na loo xam ne intérêt ay quelques personnes la.
Ñeneen ci ay liggéeykat di ñi nekk ci collectivité territoriale yu Sénégal mere ba futt lañ def seen ministre bi leen jaboote, ndax ñoom dañoo jàpp ne Balla Moussa Fofana keroog li mu wax ci conférence de presse daanaka tegu ko fenn, tegu ko fenn, te dafa mel ni sax xamul li xew ci secteur bi, donte nag nekkoon na ci place laata muy nekk ministre, nekkoon na ci place boo xam ne waroon na ko mën a may mu am yenn xibaar yi. Kon la mu ci wax daanaka xamu ci dara. Kon liggéeykat yi jàpp ne moom manipulation la def.
Intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales nag ak Moussa Sissoko mi nga xam ne moo yor seeni communication indi ci ay leeral ak Younoussa Baldé.
Parce que ministre bi, lu mu wax ak li am, c'est diamétralement opposé. Moom mi ngi wax ne 1037 agents ñoo concernés par ces augmentations, mais ñu ne ko moom nañu wax moom fan la jëlee chiffre boobu. Dafa xamul lu tax augmentation généralisée des salaires yi am. Xamul ne augmentation yi xëywul rek jóge asamaan daanu si suuf. Gouvernement Sénégal moo commandité woon benn étude si maanaam mbirum payoor yi fii Sénégal. Boobu ñoom si seen bopp ñoo gis ne payoor yi dafa dégg jéggi yoon dayo, ba ñu dem ba signer ñaari protocole d'accord. Centre national de la fonction publique locale ne woon na y avait plus de 6000 agents qui étaient dans le panier vert. Amoon na 5000 et quelques, xaw ma 6000 yoo xam ne ñi ngi xaar seen dossier ñi complété ko. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom bokkuñu ci. Man je me demande moom fan lay jëlee ay renseignements. Ba pare nu mu ko defee sax moo ñaaw. Wax ba pare manipuler opinion bi, daf ñu booleeg opinion bi naan ñun suñu grève bi sax d'ailleurs c'est illégal. Xanaa ñi fi nekkoon xamuñu grève bu illégal. Dañ ko rappeler ne grève, c'est un droit consacré par la Constitution du Sénégal.
Léegi ak Moussa Sissoko mi yor wàllu administration, communication ak administration bu intersyndicalu liggéeykatu collectivité territoriales yi, moo jàpp ginnaaw li mu wax ne ministre bi di Balla Moussa Fofana amul yéene wut solution ci sa jafe-jafe bi nga xam ne boobaak léegi ëpp na 2 at ñu ngi koy dund. Ba pare moom ci boppam Moussa Sissoko ne 2 weer a ngi nii muy daw ci ginnaaw ab audience ngir ministre bi dalal ko ñu mën a waxtaan, waaye boobaak léegi dafa mel ni ministre bi dañ ko tëjal ay buntam. Moussa Sissoko ba léegi ak Younoussa Baldé.
Ma wax la benn information: lu mot 3 weer ngi ni si gannaaw wala 2 weer, man mii maa déposé courrier bi. Man sama bopp maa dem déposé une demande d'audience, de rencontre boo xam ne ñun ñoo ko formulé, ñun intersyndical bi. Maa ngi ak décharge bi ak lépp. Man sama bopp maa ko dem déposé ministère pour demander rek à le rencontrer. Xanaa loolu mooy wane ne ñun nous sommes de bonne foi. Ñun jàmm la ñu bëgg, parce que ñun gis nañ ne grève bi mi ngi lor askan bi, mais woowu ñu ne ñun kaay leen toog ñu waxtaan. Donc bu fekk ne jàmm jàmm la wax, ñun ñoo ko gën a bëgg a jàmm. Ñun ñu ko bind pour ne ko dañ koy rencontrer, mais daf ñu faale. Mais yow, balaa ngay dem def conférence de presse, ñu la bind lettre, accusé de réception baa ngi nii, sénégalais yi mun nañ ko brandir génnee ko. Ñun ñoo ko bind ne ko dañ ko bëgg a rencontrer pour waxtaan ak moom, seet du ñuy càmbare mbir mi pour génn ci crise bi, mais faalewuñu. Mais lu mu def, dafa dem def conférence de presse am, du ñu attaqué, di ñu jaxaseeg ak askan bi, ba pare naan suñu grève bi c'est illégal. Bu buggee jàmm, na def jàmm. Su fekkee ne moom buggul jàmm, kenn santu ko li mu def. Balaa ngay dem di def ay conférence de presse, di attaqué nit yi, di wax ay wax yoo xam ne ñiy dugg seen réseaux sociaux yi di saaga nit yi, loolu dafay gën a envenimer la situation. Ministre de la République waruloo am posture boobu.